Ñu xëyee tey ànd ak Alaaji Paate Diop ci keppaaru sama sëriñ Moustapha Sëriñ sëriñ. Tey bi ngeen ñëwee, ngeen fekk sëriñ Habib Sëriñ Mansour, nekk suma sëriñ, nekk suma kër, fekk maam Abdou Hadji Mansour. Loolu muy kër sëriñ si, di suñu kër. Moo tax tey nga gis waa Tiwaawan ñëpp ñëw, kenn desul. Abdoulaye Cheikh Tidiane Mbaye, Cheikh Tidiane Seck, waa kër Diallo Sall Mbaye, waa kër Tiwaawan daal man wane nañ fa laa bokk.
Wallaay ndeysaan.
Kenn desul, yow boo ñëwee rek mel ni ñëpp ñëw.
Wallaay ndeysaan.
Rawatina sëriñ bi nag day wax fi kàddu am solo ci doom bi def mu rëy rëy mu sëriñ Habib. Maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko remercier bu baax a baax, di ñaanal Yàlla, Yàlla suuf fanam ay baal koy waajur.
Jërëjëf. Mais tey nag bu ñu gisee tey nga tuddee doom bi sa baay, Baye Ale, ñu gis ngeen daw loxo yi ñaar, mu wax kàddu yi mu wax ci yow tey, lan lañ bëgg, lan nga bëgg a wax, lan nga yëg foofu tey bi nga dawee loxo sa papa?
Gën a góorgóorluwaat rek, xam ni famille boo ci nekkee magoo, gënoo ci nekk xale, ñu bëri fonk la, àdduna ñëpp fonk la, jox la cër, jox la respect, loolu ci waajur yi la. Kon dama war a gën a góorgóorluwaat rek, gën a fonkaat nit ñi, gën a yokkaat sama bopp, ñaaxaat sama bopp, xam ne lu ma doon def benn rek naa ko def fukk. Maa ngi tàllal ñëpp loxo nag, dama ñaanal ci loolu, ñu gën a sant ba benn nit bu mu gis ci man ñàkk fayda, bu mu gis ci man ñàkk teggin, bu mu gis ci man ñàkk yar. Loolu daal laay gën a ñaan, dama ko ñu ñaanal ba ni ma nit ñi soppee bëggee ma ko, Yàlla def ñu ko.
Njàmbaar gi nag dañu bëgg a xam fan la jógee. Njàmbaar gi dañu bëgg a xam sa turandoo Baye Alima jigéen la jógee wala nu mu jógee, ndax sa Baye Alima jigéen déggoon naa nam daan def ci kër Seydi Hadji Malick, téeméeri xar, téeméeri nag, téeméeri giléem. Est-ce que du njàmbaar googu la Baye Ndiaye di yëg boo ko gisee ci fekkee ci liggéey bi?
Waaw, loolu la. Xam nga nit moom mooy li ma la wax sànq rek, bu fekkee yow ci des na moom, luñ la dugalee dañ ko war a wane njàmbaar. Man jàpp ma ni sax njàmbaar la, parce que li ma koy defal dama war a bëgg, dama war a fonk. Man aji moomu doon lu mu mën a am.
Ndeysaan.
Lu ma mën a am ci àdduna ay moom ma bëgguma xam dara, bëgguma xool dara. Samay anecdote yu bari yu jaar yu bare bare bare, yooyu bu ci ñëwaat sax xam naa ne day
Waaw, la ngay wax ci internet bi lay wax.
Mais diggante ak ay xaritam, gis nañ ne diggante ak ay xaritam, gis nañ ne macha Allah, Baye Ndiaye ñoom la àndal démb ba léegi, ñoom la àndal, macha Allah. Gis nañ ne mbër yeeg ñëpp ay xaritam lañ. Lan mooy secret ak ay xaritam?
Lan moo tax sa àndu démb ba léegi ñoom la ànd? Gisuñu affaire bi changé rek, nga ànd nga xarit yu bees ña nga doon àndal ba nga nekkee xale, tey bi affaire yi ñëwee ñoom nga continuer
Voilà.
Àdduna dara jarul changé. Man ñi ma daan àndal ba ma nekkee xale, ñi ma màggee ñoom laa àndal. Ñi ma daan àndal ba ma nekkee sànni, ñi ma nekkee tey ñoom laa àndal. Aw ma beneen fréquentation, ñoom laa am. Sama kër ñoo ñëpp dogal, sama njaboot ñoo ñëpp dogal, samay nit ñoo ñëpp dogal, ñoo ma gënal lépp. Kon ñoom laa am, ma leen a sànni, ma leen a ba leen jàpp sama jàpp sama. Di remercier nag sama sœur bi Italie la jógee.
Ndeysaan.
Démb 2 at, 3 at ñu Sénégal. Lii rek moo tax ma Xadi mu ndaw la tudd, man maa topp ci moom.
Ndeysaan, ndeysaan. Ndeysaan.
Ñu topp ci ay moo topp ci moom.
Ndeysaan.
Ak sama beneen sœur, sama taaw yaay wali. Loolu rek moo tax mu jógee tamit Italie, bàyyi yitte ñëpp, ànd ak moom ñëw def tudd bi. Ñu ma def lu sant leen, sant seen borom kër yi, di sant Abdou Dieng bu baax. Defal na moom teraanga bu rëy, xar bi tuddee tey moo ñu ko jox. Sama goro la, mooy jëkkëru wali. Beneen bi des di remercier suma xarit Waly Seck.
Waly.
Xar bu mag a mag la fi indi.
Moom Waly Seck.
Wallaahi la xam, xar bu mag la fi Waly Seck yónnee, ne ma tuddeel xar mi. Ak sama beneen xarit bi ñuy wax Thierno Diakhaté, moom it xar mu mag la ma jox. Man tey dama yëkkati woon pour jënd xar, mais jënd ma dara.
Ndeysaan.
Di gërëm nag sama benn géwél, moom du sama géwél sax, sama mag. Moom it daf ma mere ndax yëgalu ma ko, muy Ndeye Absa Fall Ndiaye.
Ndeysaan, ndeysaan.
Soo déggee way bi naan Baye Ndiaye.
Waaw.
Moom teraanga bu nekk lay jël di ko def fii.
Ndeysaan.
Maa woo sama néeg ba ma ñëw, yëkkati teraanga bu bari jox ma ko, du ma ko laal. Waatal ko ci sëriñ Alaaji Baara man soo ko damay liggéey. Defoon naa ko chaque année, moo xamee ma ko def, kon dama koy defal. Yëkkati teraanga bu bari defal ma ko. Di gërëm tamit Ndiogou Mbaye.
Ndeysaan.
Yow daanaka suma seex.
Ndeysaan.
Xel mi lu nekk la ci def. Xaalis bi ma jox rus naa sax taw di ko. Wallahi la caméra la.
Njóogu.
Wallahi.
Ndeysaan, da ngeen a yàgg.
Mag a mag la ma jox.
Ndeysaan.
Di gërëm Fallou Ba, ñu koy wax Fallou Diop, di gërëm Pape Moukhtar Ndoye, ak Mouhamed Silla, Gadi Diop, ma Samba Diop, Babacar Ndiaye li tax teewul tey leer ko ni dafa nekk voyage moom soxnaam. Loolu moo tax ñëw, mais li waroon ci xew mi yëpp def na ko ma.
Ndeysaan.
Di gërëm Masata, maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm.
Ndeysaan.
Tey moom it teraanga bu nekk def na ko fi.
Ndeysaan.
Di gërëm Ablaye Ndiaye moom tamit, Yaayam moo wàññeeku.
Ndeysaan.
Koy jaale bu baax.
Wallaahi.
Loolu moo tax sax teewu fi.
Wallaahi.
En tout cas daal di sant ñi fi nekk ñëpp.
Mais nag bu ñu waxee ba mu jeex te waxuñu soxna si.
Ndeye Anta, maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Di gërëm sama beneen sœur moom moo nekk ci kër gi, Juma Ndiaye. Maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko remercier bu baax, wax kontaan naa. En tout cas daal maa ngi sant ñëpp. Di gërëm presse bi, ñii maa ngi ñëw. Ku ci nekk mën naa tudd sa tur, ay kanam yu ma xam la, ay kanam yu miin la. Samay nit lañu, sama lépp lañu, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Foo leen gis dañ may gis, foo ma gis dañ may gis. Loolu moo waral lii tey. Maa ngi leen sant, di leen gërëm, di gërëm ñëpp nag.
Mais bu ñu waxtaanee ba mu jeex te waxuñu soxna si, sori na, waaye dafa mel ni mu ngi fi tey.
Waaw, tey ñu ko fi teewal ku mel ni kay xale boo ko gisee da ngay mel ni gis nga ko.
Ndeysaan.
Tey kenn laajtewul sax ana soxna si, parce que dafa mel ni ñi fi nekk mat nañ ko sëkk. Suma sœur yëpp la, sama ñoom tante Khady Lo ak waa njabootam ñëpp, mooy ñoom Arabu ndaw, ñoom Khoudia Anta, kenn desul. Kon tey day mel ni mu ngi fi toog. Maa ngi koy sant nag, di ko gërëm. Mu nekk sama soxna, mën ma muñal, mën ma déggal, parce que góor ñëpp a yem, benn neexu ci nekk. Soo mënee muñ nekk li nit pendant 5 at wala 4 at, kooku jàmbaar la. Maa ngi koy sant nag, Yàlla na Yàlla defal njaboot bu barke.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Ñu dem ba ñuy diirante ma xam.
Jërëjëf mbokk yi, mi ngi noonu Baye Ndiaye di rak ci Abdou Aziz Alé Cheikh. Cheikh, Cheikh. Aja, aja, soxna si, soxna si, posé la ñaari question rek. Ñëwal, ñëwal. Yaa Baye yéen a bokk ndey ak baay, nga jóge fu mel ni France wala Italie, ñëw tey ci ngénte bi, lan ngay
Waaw, vraiment kontaan rek, parce que man maa topp ci Aziz, Baye moo topp ci man, ñu bokk ndey ak baay. Dëgg Yàlla, may sant sama papa bu baax, sant sama yaay nag, ndax su ma bëggoon a jóg tamit, ñoom jàpp nañu ak sama jëkkër Mbaye Ndiaye, ma bàyyi ko depuis Italie. Bàyyi jabaram am doom muy alxamis, ma ne ma: "Xadi, dama bëgg nga ñëw ci tudd bi." Vraiment ma xool vol, aw ma vol jeudi bi, aw ma vol mardi, aw ma vol mercredi. Mu ni ma: "Kañ nga am vol?" Ma ne ko vendredi. Mu ne ma: "Damay bàyyi xew bi ba nga ñëw."
Ndeysaan.
Moo tax mu def ko samedi. Ndax jabaram alxamis la amoon doom, mu def ko samedi. Kon loolu rëy na ci man trop.
Wallaahi, wallaahi.
Ndax Baye vraiment mu nekk rakk ju baax, rakk ju yaru. Ku ne xam na ne Baye jaar na ci immigré. Bi muy immigré, man la fekk si woon Italie. Ñu bokk benn kër, bokk lépp, ndax man def naa plus de 20 ans Italie. Macha Allah, ñu ngi sant nag Abdou Aziz mi nga xam ne tudde doom njiit di njaag, moom mooy njaag. Kooku mooy al amin, bëgg ñëpp, ñëpp ko bëgg. Abdou Aziz dawul dara ci ñun. Man li may wax chaque jour, Italie laa nekk, liggéeyuma dara, xëyuma, gontuma. Lu ma am sama jëkkër moo ma ko defal. Waaye Abdou Aziz loxoom day jóge fii, mu may Western Union ba Italie, may faj samay soxla. Dane ma: "Xadi," mu naa mu ma: "Toogal sëy sa sëy pour sa njaboot, lu sa jëkkër may mu doy la, loo amul ma jox la ko." Kooku jàmbaar la. Aziz ñun mënuñu ko fay. Moo tax ñeewuñu suñu benn morom, ñun namuñu dara. Macha Allah, lépp nag sama papa la ak sama yaay, ndax moo ñu coiffé, boole ñu nekk benn. Muy wëliwoo, muy Juma Njaay, muy Ndey Anta, ñun ñu busa mu nekk Touba, ñun ñëpp benn lañu. Dañuy waxtaan tous les jours, di communiquer. Sama yaay moo ñu ci yar, moo ñu ci nàmmatal. Macha Allah, ñu ngi sant ñëpp, di leen gërëm nag, di sant suñu sëriñ, suñu wasila Seydi Aboubacar Sy famille ci ba sax nga xam ne lu ñu am moom la. Suñu yaakaaree bu ñu waxee sax mu yegg, ginnaaw Yàlla yonent bi moom la. Man ku ma xam-xam ne Sëriñ Babacar mooy sama xol, mooy sama lépp, daf ma jaliis. Lu ma wax Sëriñ Babacar laa koy teg. Kon maa ngi sant ñëpp, di sant sama jëkkër bu baax nag, ndax su ma yoree sama njaboot, yor sama kër, mu bàyyi ma ma ñëw ngir sama frère, sama jëkkër bu baax la. Maa ngi koy sant di ko gërëm.
Merci beaucoup, jërëjëf, jërëjëf Cheikh.
Kontaan.
Jërëjëf.
Waaw, Cheikh Ahmed Tidiane, tey boo ñëwee ci tuddu Baye Ndiaye di xaritu Abdou Aziz Ala Ndiaye, fu Baye nekk yéen ñaar ñu fekk leen fa. Tey bi nga ñëwee ci tudd bi, lan nga yëg tey jii bi nga ñëwee ñu jël doom ji tudde ko Abdou Aziz Ndiaye Ala Ndiaye sa xarit?
Bis bi dafa nekk bis bu am solo ci histoire famille. Bala maa tàmbali rek, damay fàttali Sénégalais yi ak bi ñuy seetaan ni sëñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum dafa mas a woo sëñ Abdoul Aziz Al Amin, turandoo Abdou Aziz Ndiaye, woo sëñ Pape Malick Sy, ni dem leen ñu laaj ñetti laaj. Ni leen: "Mbaa du ngeen faral di xëccoo?" Ñu ne ko: "Sañuñu ko." Mu ni: "Mbaa du ngeen faral di tooñ?" Ñu ne ko: "Sañuñu ko." "Mbaa du ngeen faral di xëccoo?" Ñu ne ko: "Taluñu ko." Mu ni: "Mbaa du ngeen faral di tiitaru?" Ñu ne ko: "Tiitaru yëfu def la." Kon xëccoo ak tooñ ak tiitaru, gor du ko def. Mais famille bi, Yàlla moo def tey ñu am visibilité ci Sénégal, mais ñu modeste lañ. Fan ngay xamee seen modeste ak seen baax mooy boo jaxasoo ak ñoom. Réew mu doy waar lañ nekk, réew mu bari wax Sénégal. Waaye sëñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum nee na woon soo bëggee ku la tooñ tiit, bu def ku la tooñ nga fay, ndax ku xuloog ñëpp wala nga xuloo lépp, da ngay mujj génn ci mbedd bi. Te alaaj Mbeng, soo génnee ci mbedd bi da nga yem ak ñëpp, te soo yem ak ñëpp yow dootoo kenn. Mais li ma bëgg a wax foofu rek mooy àdduna bi ñu nekk, Abdoul Aziz ak Baye, ñoom ñaar seen complicité dafa neex Masata seen taw, parce que ñun dañuy fekk lu bari. Man seen njaboot nag ñu naa cee wax, jël ci responsabilité, ndax wax naa ko ci kanam sëñ Abdoul Aziz Al Amin bi ñu mujjee toog Abdoul Aziz Ndiaye fii ci Dakar, fii ci Tivaouane, ca buleel ga maa ko fekkee.
Ak yu bari yoo xam ne nii, par exemple, wa ma shahidna illa bima alimna. Mais Baye Ndiaye deful Abdoul Aziz mag, daf ko def référence, daf ko def kilifa, daf ko def bàyyi, parce que papa moo ko décrété noonu. Te man mën naa ko seede, parce que ñoom seen diggante ak man, Sénégal ñu bari xëy na ñu koy gis te duñu xam li xew. Bi roi Hassan II génnee àdduna, wax naa ko léegi ci kanamu sëriñ bi, président Abdou Diouf dafa jël avion spécial jox ko sëñ Abdoul Aziz Al Amin ak El Hadj Moustapha Cissé bu Pire ak kilifa diine leen def leen délégation, ngeen dem jaale ji ca Maroc au nom du Sénégal. Sa Majesté génn àdduna, mooy papa Mohamed VI. Histoire boobu, koroog bi ñuy dem, fukki mu xaddam ak juróom-ñaar yi àndoon, El Hadj Mansour Mbaye mi ngi ci woon, El Hadj Bassirou Diagne, grand serigne Dakar, mi ngi ci woon, sama wéjur El Hadj Cheikh Samb radiyallahu anhu, moom ak Papa Aziz ñoo àndoon. Koroog tamit ñoom la sëñ Abdou jox ndigal, malgré que yoonu diplomatie la, ñu leen dem leen ngeen ziyaare Cheikh na Tijani, fekk boobu ñu ngi ca palais royal bu Maroc ca Rabat. Kon bu Sénégal doxee 40 ans après, ñuy gis may ànd ak Abdoul Aziz di ànd ak Baye, man li ma ci war mooy nekk une croix de transmission, di rafetal, di jekkal, te ci loolu la ñu nekk. Nit nag bala nga gën a xam ngeen seq teraanga, waaye bala nga ko xam te ngeen ànd tukki. Abdoul Aziz bu dee Màkka maag ñoom, bu dee Europe maag ñoom, bu dee feneen ak feneen maag ñoom, mais loolu lépp taxul ñoom ñu gis seen bopp. Ndax Aziz li muy dox juróom rek la: fulla, xam-xam, fit ci wàllu liggéey ak lu baax, ak dimbali nit, créer emploi, nekk un Sénégalais exemplaire. Nit nag boo ko bëggee ba tudde ko doom, bëgg nga mu mel noonu. Bàyyi li mu def nii, c'est un signal très fort. Mais li marqué nañu tey mooy bi tuuree seen rangoñ, Baye jooy, Abdoul Aziz jooy, ba seen wayjur bu góor ak bu jigéen, seen taawu Baye Masata génn ay rangoñam. Mooy wane ni kër gii bi ko Abdoul Aziz di yëkkati, di kër may Baye Ndiaye titre foncier boobu melul nii. Mais Baye daf ci am fierté pour nekk moom sax day wax nañ ko nettali, parce que lu baax kenn du ko nëbb. Biñ koy may kër gi, kër gi nekkul titre, nekkul ni mel, waaye 6 mois après Baye defaraat ko ba mu mel nii, macha Allah. Yàlla na ko jig, Yàlla na ko cat seexlu. Allahumma la adur, Yàlla bu sama lamiñ nekk cat ci moom. Bi ñu ko defaraat, Abdou Aziz bu ñëwee xamul kër gi. Sa mag nag mën na laa fàggul teraanga, may la ndawal, jàngale ñuy nappe, mais bu mu la ëpp jom. Baye wane na ni borom jom la. Ah si si, mën naa koo seede. Ay la yéen bi ñu koy takk ñun ak moom, doom jim ci taawloo Mam Binta, Yàlla na Yàlla yokk leeram ca barsàq ci waawan. Ñun ak moom, man nag maa dox man ba fekk Amérique, xam ne Asimi ku yiw la, ku baax la, jigéen ñi nangoo sëy la, ndax am na célébrité yoo xam ne ak borom barke yoo xam ne sëy ak ñoom yombul, waaye Asi teg na ko fi mu war a teg. Yàlla na jur lu gën maam Alima jigéen. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, jërëjëf. Grand
Macha Allah.
Am grand non, ah, ñoo ngi jël seen micro.
Maa la ko dugal.
Nga ñëw ba ci ñëw ba ci téem. Di suñu xarit, di suñu wóllëre, di suñu soppe, di nit ku baax. Nee na ñu fi xam mën a jaar seen ko toppee di ngeen gis.
Tey ngénte Baye Ndiaye, rakk Aziz Ndiaye. Tey gis nga récupération yi, gis nga mooy loolu, ñu ngi fii tey ci ngénte bi tudd bi.
Di leen ñaanal Yàlla mu sàmm la, mu jàpp la, mu jàppale la sa mission mag bii. Yàlla defal la ci ndam ci barke Cheikh Khadim. Jërëjëf. Kon tabarakallah.
Cheikh Massata mi daa yónnee ay kàddu. Massata Aare dafa yónnee ay kàddu ci baayam, yónnee kàddu ci Abdoul Aziz. Mbokk yi, Cheikh, Cheikh, Cheikh. Waaye Massata moo yónnee ci yow ay kàddu. Massata nee na ginnaaw bu sant Yàlla, julli ci Seydina Muhammad, mu ngi lay sant yow miy bàyyi, di la gërëm yow miy bàyyi, yow mi nga xam ne lu Serigne Mbaye Jaxate waxam moo la tax. Serigne Mbaye Jaxate nee na am kilifaay li am solo, boo ko amee am nga solo, boo ko amul amoo solo, wéeruwul.
Bu ko foree dama koy delloo.
Nee na yaa jur njaboot, Yar njaboot, yiir njaboot, suturaal njaboot.
Dama koy delloo.
Waaye Massata sa La ko ci gën a neex.
Te wute nga ñu bëri. Ñaari téléphone moo doon gars yi for ko. Delloo ko ko. Ñaari nga xam ne 1 million 200 la jar. 1 million 200 lay jar.
Ñu delloo
Delloo nañ ko benn Jakarta moo ko for. Da ko defoon ngot. Delloo ko.
Ñu dem Touba sax yéen a indi.
Waaw. Moom la yor, moom la yor. Waaw, day ne cool rek. Dafa leer. Jëlal sama numéro, après ma envoyé la photo yi nga jël. Bu la neexee, bu dee da nga koy soxla.
Nee na Abdoul Aziz as gor piir. Nee na nit kuy bëgg lu baax war ngaa mën a bëgg Abdoul Aziz. Nee na lekkul bàyyi ay mbokkam, naanul bàyyi ay mbokkam.
Idali.
Nee na lii mu defal bàyyi ay Defal na ko moom.
Idali, Idali. Ma daal ma WhatsApp, dégg nga.
Defal na ko Babacar, jël na ay waajuram jigéen yëpp ak ay ak ay magam jigéen, yóbbu ñu siyaar ñu Seydina Muhammad.
Ah, ok, gis naa ko.
Abdoul Aziz Masata nee na aw askan bu la Yàlla bindee taxal la, dénk la wërsëg, dénk la xam-xam, dénk la doole.
Eh, naka la frère?
Te askan ba nga nekk bëgg dimbali kenn bu nu xuloo yow Njaay, yaa leen tooñ. Lekkoo bàyyi seen mbokk, naanoo bàyyi seen mbokk.
Yaay boy.
Masata nee na moo la waxal cap saano keroog maa taawu doom ji jox sa bàyyi mu ne Abdoul Aziz dina yow laa koy tudde ba keroog mooy faat su ma amee suur yow laa koy tudde ndax ni mu def. Kon Masata nee na mu ngi sant bàyyi mi nga xam ni wax naa léegi ne Abdoul Aziz baax waaye bàyyi kenn gënu la, yaa topp sa mag, sës ci sa mag. Président Malick Gakou mu ngi lay nuyu, di la siyaare, di sant Baye Ale, di sant Masata, di sant bu baax fa tabarakallahu njaboot. Président neen cant gi nag sa baay la koy tàmbalee ndax moom mi mooy taw Baye. Wa salaamaaleykum.
Grand, doo may ndox tuuti rek.
Seex day bàyyi géwél yi ñuy yàqu ñun tuddee ñu sax doomi géwél bu tuddee ñu mu yaakaar bàyyi ba tas léegi dañu wax dina Abdou Aziz.
Jërëjëf, baal ma càmmañ bi de li may fi may tax.
Àndaale kër maamam ñii toog ñëpp dematu Sëñ Bamba la ñoo bokk Alaaji Maalik. Sëñ Xaadim mii ak Sëñ Xaadim ñoo bokk ndey ak baay. Maam Maaram Mbàkke doomu juru Sëñ Bamba, juru Alaaji Maalik. Ñii ndaamay seen kër maam daam sëñ ndaam moo jur Umaru Ndaam mu Saalum Njaay loo sena ba gay ak Ndugaloo sena ba gay, Alelo sena ba gay, Njaay loo sena ba gay. Maami Sëriñ Xaadim daa màgg baax dem caami na Bakary ñu jox ko Kumba Caam sama maam mu dëkkoo am ci Aram loo Kumba Caam, Aram loo Kumba Caam sama màgg baax ñu jox ko saa ndeena wele mu dëkkoo ko am ci Daramaan wele, Daramaan wele màgg baax ñu jox ko Farba Diop mu dëkkoo ko am ca Bakar Farba Diop, Bakar Farba Diop màgg baax ñu jox ko maam Bati Fay séeréer la mu dëkkoo am ci Fawade wele. Ñu jël Fawade wele xool Kajoor xool Bawol gis ñu ko leen koy yóbbu ko Njaay jox ko maam Ousmane mu dëkkoo ko maam Alhaji Malick bàyyi Serigne Babacar Sy, bàyyi Cheikh Mouhamadou Mansour sa bàyyi Serigne Khadim awa bopp baara Aminata Lo Moustapha Lo daa may seen kër maam bàyyi ñoom sira ko dëkkuma ak Faalo sira ko dëkkuma ak sira loo ko dëkkuma Serigne Galas Mbacke Alaaji Fall sa baay Serigne Fall aw
Jox leen ko dara rek. Ba jël sama baara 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 baara.
Ginnaaw Yàlla ak yéen di wax sama ñaari waajur ak suñu baaba bi ma yaakaar noonu la xam ne lii ba may dugg ba ma dugg ko fa de sama premier dem gàmmu la ñu ànd ci ma ànd suñu am dem Kébémer ba tey bàyyi ma ko ba Ala Ndiaye fii moom mu la oto yóbbu ma ba Ndar.
Jërëjëf.
Ndiaye bi ak waa Ndiaye dana leen ñaanal Yàlla ak
Xalifa waaw.
Yàlla bu dee ñu bien fii bien fële fii fële fële yàlla na Yàlla.
Ay jàng.
Naa ko gérer léegi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sëriñ Habib Mansour nee na war na cee bëgg a sànni ay kàddu. Nee na ginnaaw bu nuyoo Cheikh Mouhamadou Bachir Khadim Awa Ba.